بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. ربنا أخرجنا من هذه الخرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. رديت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأخناني وأكرم بي ربا. رديت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأغناني وأكرم بي ربا. بي قد خنيت اليوم عبدا لو به خديما دواما للذي اختاروا حبا. بي قد خنيت اليوم عبدا بسكره وعني يكوف الها روى النار وسبا. نبس الخال الله يا عبدا مرتلا بسكر حكيم حن جناب العدا سبا. أرأتي ما دم تعين واكتفي وانفي بإبليس سعني متى دبا. إلي التجائي ومغن وواسع لو الملك ثم الحمد والعال قد سبا. خرجت بفضل الله من كل باطل وفارقت تدبيري بدفع والجلبا. رديت به ربا كريما مكرما وخاني العدا والحر والبحر والتلبا. جزائي على المولى بربي سوي الفيرا ولي وجه ما لا بتسخيره سلبا. نويت نار لتوبى بإذنه وأودعت جسمي وأودعت قلبا إلى الله والمختار. يا جرت من ملا عبادة عيسى نربي الوراء الباب. مرامي يهتيني رب مخدم.
خديم له ملك أو السرخ والخربا. نجاتي من الأهداء والبار والبلاء قريبا ويدا من عفيس مل الجربا.
Alhamdulillahi rabbil alamin. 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 Maa ngi sant Yàlla bu wér, moom mooy boroom xéewal, di boroom tawfiq, di boroom dimbal, di boroom yërmande, te lépp mu jaarale ko ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi ñaan mucc ma xéewalam Yàlla bu mu deñ di dotti ko ci moom. Di ñaan gërëmam ak leeram Yàlla bu mu deñ di dotti ko ci jëwriñam te Mawlana Cheikhul Xadim. Maa ngi sant Yàlla bu baax, tey sant yonent bi, di sant Sëriñ Bamba Xaadimu Rasuul. Maa ngi sant it Cheikh Moustapha al Karim mi ma tànnaloon jàmbaar ja Cheikh Salih, yàlla na Yàlla yokk leeram. Ñoom ñëpp day amee naa leen cant bopp, am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Cant boobu yéen ñii teew dugg ngeen ci ak ñi amoon yéene ñëw te ma jox leen gànt, kenn ku ne fam ne mu dundale ko, mu dundal guddi gi ca fam nekk. Lu mu mën ci fanaane tudd Yàlla ak sabbal ko mu def ko, sant lañu ci Yàlla. Waaye baat boobu ñu tàmbalee de moom la ñu dëkke ba muy wuy ji sunu borom, ndax am na loolu ak njàmbaar mayewu ko, ngóoru mayewu ko, farlu mayewu ko, waaye ndimbalal Yàlla. Cheikh Abdoul Khadir da daan wax ni jàmbaar amut kuñ dimbalee am. Loolu nag mooy lu wér kenn ndimbalal sunu borom. Loolu yi nag Yàlla defal na nu ko de, Yàlla na ko saxal te seytaane bañ ca am yoon. Guddi gii mooy guddi gi ma gën a ñor, ma ne ci kaw suuf ak ma ne ci biir suuf, ndax guddi gii day li ma doon làmb lépp ci laa ko daje. Képp ku ma gis jëmm ji jeexital ci yow ci sa digganteeg sa borom, wala kaddu gi jeexital ci yow ci sa digganteeg sa borom, guddi gii la. Kon lu ma ciy def, bu ma sañoon kenn du ma ci dimbali, maa koy defal sama bopp, ndax lot naa ci joxe dëgg dëgg cant yi ma ci war ci ñi ma ko séqal. Muy Yàlla mi mu bind te waajal ma, yonent bi jaarale léppam, sëñ Tuubaa miy jëwriñam, sëñ Saliou mu ne yàlla ak mooy jubali jur, ndax yar nañ ñu nañ ñu war a yare, waaye góorgóorlu nañ nag, farlu nañu, am yitte ju kawe ci fu nañu dugg fa ci ab gëstu ci lu baax. Waaye guddi gii de ci lañ tooge di yëg ndolleen ba fii nu toog di wax ak yéen. Kon lu nit di yëg ci nun di tawfiq, na nga xam ne ci guddi gii rekk la. Kon nanu gënal sunu lépp. Loolu bëgg naa ñëpp xam ko, mu leer ci ñëpp, te ñu fonk ko te jàpp ko. Maa ngi leen di dénk nag gannaaw sant gi, te di ci jiital sama jëmm. Ku ne ci nun na farlu ci njub, na farlu ci dëgg, na farlu teg tànkam ci siraatal mustaqima. Bu ñu ragal ku dul Yàlla, bu ñu yaakaar ku dul Yàlla, bu ñu wóolu ku dul Yàlla, bu ñu wéeru ci ku dul Yàlla, bu ñu bëgg ku dul Yàlla. Yàllaa mat a bëgg, Yàllaa mat a wóolu, Yàllaa mat a yaakaar, Yàllaa mat a sopp, Yàllaa mat a jox sa bopp. Cheikh Abdou Lahad kat da daan wax ni fekk ku dul Yàlla ngay wéeru ci moom, da nga ko bëgg a tooñ dong, waaye Yàlla dong ma di wéeruwaay. Loolu nañ ko xam te jàpp ko nun ñëpp. Toolub sunu borom bii nu di ko liggéeyal, buñ ci bëgg wettal, buñ ci ragal a wét.
Buñ ci nekkee nun kenn nit te mu wóor nañu noo ngi ci li Yàlla gërëm, bu ñu adduna bépp dee woon gannaaw, buñ ci am soxla, buñ ci am yitte. Ka nekk ci tool bi ba saytaane man ko mu samp goppam dee, buñ ko gestu, nañ dox te wéy nun. Tey xool borom tool bi te yittewoo borom tool bi te bañ a yittewoo doxu keneen ak ka doxut. Sunu yoon bu mu nekk ci loolu, nañ nun fas yéene dox te wéy te bañ a dëpp te bañ a taxaw te bañ a gestu. Loolu lay digal ñëpp. Bu kenn ëmbal benn jullit lu ñaaw, bu kenn wax benn jullit lu ñaaw, bu kenn jëflanteeg benn jullit lu ñaaw. Ku leen wax lu ñaaw, wax leen ko lu rafet, ku leen jëf lu ñaaw, jëf leen ko lu rafet te maandu, wattandiku tooñ, di jéggale ak tooñ te jëmm Yàlla rek tax. Bu leen di werante, bu ngeen nekkee ci dëgg sax leen ca, na ko Sëñ Tuubaa waxee woon, bu ngeen ca nekkul dellu leen ca te sax ci dëgg. Dëgg man lépp. Dëgg moom dong nga barkeel, dëgg dong nga sakkanit. Dëgg ngay nekk yow dong ba dem ba yàgg nga nekk ci ak 100 nit, ba nga nekk ci ak 1000 nit. Yow kenn boo nekkoon ci dëgg, 1000 nit wan la gannaaw, ñoom ñëpp danañ maase xam ni dëgg dong nga barkeel, dëgg dong nga sakkan. Ndax fu ñu toll lañ la wan gannaaw, luñ mën di wax ak luñ mën di jëf ca wan gañ la wan gannaaw, dañuy seen sa mbir di jëm kanam te duñ ca mën dara. Loolu dëgg dong nga ko man. Kon nañu sax ci dëgg te sax ci njub. Fu fi taalibe nekk, saxal ci dëgg, saxal ci njub, saxal ci siraatal mustaqima. Bul déglu kenn lu dul li la Yàlla digal nga nekk ca, lim la tere nga teet ko. Bul am beneen yitte, bul am beneen soxla. Waaye kàddu yi ma jiital day ci sant Yàlla, maa ngi leen koy digal yéen ñëpp. Xam naa ñu ñëpp a war a sant Yàlla de. Kuy jëflanteeg jëmm ji wala nga xam ko te Yàlla rek tax, war nga koy sant. Waaye yéen ñi dëkk fii ci béréb bii, kenn war leen cee jiitu. Ci tund wépp nag laa wax. Ndax fii day mënoon na maa gane àdduna ba jóge fi te duma ko xam, te gott bu sori la. Am naa yeneen i béréb yoo xam ne lii ma fi def lépp mën na faa dem. Waaye Yàlla leen ko jagleel, du sama njàmbaar, du seenu njàmbaar, du seen yitte, waaye Yàllaa ko def. Bëgg naa nag ñu xam ni lii def defub sunu borom la, waaye du sama def def, tawféexi Sëriñ Tuubaa la, ju bàyyi ko ci Yàlla jaar ci moom mu feeñ fii. Na ngeen ko xam te jàpp ko. Ku ci jàpp kat, Manarul Huda mooy sooroolum njub bu ne sàng ca kaw. Waaw, fexe nag ba
La ilaha illallah.
Jërëjëf.
La ilaha illallah.
Jërëjëf.
La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf, jërëjëf. Kon nag loolu na ko ñëpp xam. Lu baax fu mu jóge, jógal topp ca, te fas ca yéene jariñu, fas yéene mu agsi ci yow. Moo gën a wóor te moo gën a wér. Ndax sunu borom kat bind na jaam yoo xam ne seenub der posen la. Posen moom ku ko naan bu la lorul léegi yàgg yàgg dana la lori. Bu la loru ci sa dund, boo yeggee sa ruu di teqaliko sa jëmm, da nga xam ne newoon ci njub ak di wax lu jub dong nga amu am solo, waaye leneen amul solo. Kon nag nanu maandu, nanu góorgóorlu, nanu farlu, nanu kawel suñu yitte te jëm Yàlla rek tax. Fu waay nekk na fas yéene doon takk ndeeru Serigne Touba. Takk ndeeru Serigne Touba nag mooy di def lu jub loo xamante ni bu la Serigne bi doon fekk fa nga nekk, la nga doon def doo ci soppi dara. Dëgg nag neexut te ñu bari nangootuñ ko, ndax ñi ci ëpp dañoo nekk ci seen bakkan ak ci seen bànneex. Te ñama ko sañ a wax nag, ñi mel ni man, ñi ëpp ñi war a weññi nit ñi teg leen ci njub ak ne ci siraatal mustaqima, ñoo nekk ci seen bakkan ak seen bànneex bu bëgg a réeral nit ñi. Ba boo gisoon lu baax bëgg a dox jëm ca, ñoom ñoo leen njëkk a gàllankoor, te pexe muñ mën di def ba gàllankoor la danañ ko def. Nit ñi nag nañ yeewu te am seeni bët te xippi tey xool te ànd ak seeni xel. Serigne Touba daa wax ni ku ngeen dégg muy woote, bala ngeen a wuy ji woote ba, na ngeen xool ci la muy woote lu mu. Su fekkente ni la muy woote imaan la ak islaam ak ihsaan, na ngeen xam ne loolee wooteeb sunu borom la. Su fekkente ni dara wuute na ci ak imaan ak islaam ak ihsaan, ngeen xam ne loolee wooteeb seytaane la, ngeen wattu loola. Waaye nag lu baax moom fawwu saytaane ku tege ci lu yoonu jub, nu saytaane mën a def ba wàññi la rek dana ko def. Rawatina bu dee kenn nga, rawatina ngay muy mbooloo nag mu bëgg a jub, mu bëgg a ne ci siraatal mustaqim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu jógee, lu ne dégg na ko, fenn ñu njëkk la dajale di leen ko wax. Te boroomi xel la dajale leen yoo xamante ni saytaane dugg na leen duggin woo xamante ni ku ñu toogal ba wax la ci yonent bi dara, bu Yàlla defut ci sa xol xolu ngëm, da nga wañ fu yonent bi teg tànkam sax yow doo fa bëgg a teg sa tànk ngir yàq guñ ko yàq. Njabarkat la, ay fenn nit ñu njëkk ña la dajale, lu ne dégg na ko. Yonent yi ko njëkkoon it, waaye nag fu dënnam masaa nar a jóg, yonent suñ borom ne ko luñ la wax lu ne rek waxoon nañ ña la njëkkoon. Ba ci suñ jàmbaar ji di jëwriñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu ne dégg na ko. Xaaloo safihu, nee nañ damaa dese ndax nangam, nee nañ damaa dese ndax nangam, nee nañ damaa dese ndax nangam. Boo ko toppee ba mu jeex, lu ne da nga ko ci dégg. Istafaxoo niya fii wirdin axastu bi Alhamdulillahi iskanat safahatuna idamatal wirdi wal askari wal fikri. Noo ngi sant Yàlla bu baax. Bu dee ndof gi ñuy wax naan dañoo dof, mooy saxal tudd Yàlla ak saxal teewlu màggug sunu borom ak kayawaayam ak sellaayam. Bu dee loolu mooy def, alhamdulillahi rabbil alamin. Léegi sax boo saxee ci du tudd Yàlla, ñu naan dañuy sellal ak dañuy def léegi dañuy def laa, loolu lépp bu leen ci am soxla, ne leen ci dëgg. Sëñ Tuubaa ci dëgg la soso yoon wi, ci dëgg la bëgg ñu tege ca, ka sant Mbàkke, ka sant Jaxate, ka sant Joxaane, ka sant neneen ñoo ci yem. Jub ak dëgg dong la bëgg ku ca nekk, ne leen ci, te bu ku ca nen ne leen ci, ku ca nekkul ne leen ci. Bu leen faale kenn, bu leen ci rus kenn, bu leen ci wéyaale ci lenn. Ku leen ci bëgg a wàññi, am leen seen fulla ak seen fayda te ne ci yéen. Loolu maa ngi leen koy dénk, fu ci waay man di nekk, saxal ci njub, saxal ci dëgg, saxal ci siraatal mustaqima. Yàlla na nu sa borom yokk dimbali, Yàlla na nu sa borom yokk tawfeexal, Yàlla na nu sa borom yokk suturaal, Yàlla na nu sa borom fajal suñuy aajo zaahiran wa baatinan, ci adduna ak ci alaxira. Li ma mën a giñ ci màggug sunu borom, Yàlla mi ngi may dégg, mi ngi may gis, te kaddu yi may wax bu ko sooboon du yegg. Bis bii fu ma ko mën di defee, ku fa teew da nga mel ni kuy door a judd ci ay bakkaar ci sa diggante ak sa borom. Wallahi tallahi laa wax de, Yàllaa ngi may dégg, Yàllaa ngi may gis, te lii may wax bu ko sooboon du yegg. Baas bii day xawma ku fi néewut, waaye ku fi nekk wala nga amoon yéene dikk fi, mel nga ni kuy door a judd ci bakkaar. Du lu may ragal, du lu may nëbb, du lu may laq, lu suñ borom def la. Moo ko def ci coobareem. Ku mu naqari moo ko, ku mu neex nag gëmal, ku mu naqari it weddil. Man bañuma ku ma weddi dara, man xooluma ku may topp ak ku may wan gannaaw, ñoo yem ci man képp, xàmmeewu ma leen. Yàlla laa yëg ba mu fees ci man dell, yëgatuma leen.
Ay Allahu ya Rahman nu ya man aqastani fasalli bitaslimin ala xayri man labba. Ay Allahu ya Rahman nu ya man aqastani fasalli bitaslimin ala xayri man labba.